Ndam jaral na ma lu ne incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu jeegee ndam jaral na ma lu ne. Jantal Mara ci maa ngi koy nuyuwaat di ko wax lamb ji sa lamb la. Képp kuy ñaanal Diop 2 maa ngi la naan lamb ji sa lamb la. Sama papa, sama xarit sëñ Abdoulaye Diouf, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla su borom Yàlla may ma ndam. Kooku sama papa la, foofu sama kër la, maa ko moom. Ah.
Waaw, nee nga ndam mbaa dee, waaye ki nga war a bëreel loxo bi daa mel ni dafa am tooke te ay bëgg-bëggam yëpp mooy duma la ba nga tëdd. Loo mën a wax nit ñi ci côté xeex bi bagaar nee na moom day raag moom.
Man pare naa lépp, saa yu lu indi fekk fi lu wow koŋ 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 koŋ. Man xale laa, dëkk si dëkk bi, màggee si dëkk bi, defar fi lépp dëgg, mbooloo di ma topp. Kon waruma caaxaan, waruma foo. Ku gis ni déplacement ak dérangement bi ma def nii, yaa xam nga ni yombul. Di nuyuwaat ay supporters Diop 2, di leen wax ni nelawuñu fan yëpp, barki Seydina Mouhamed, ndax combat Diop 2 ak open press bi. Waa Yëmbal aw ma seen fay, di leen wax nag tout plan bi dañ koy xaar le 13 incha allahu rabbi. Daan mbaa dee yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waa île bi, waa Thiénaba, Fatick, Niodior, Fimela, Kër Martin, laa ñaar, Diouroup, Kabangoy, xam nga di nuyu Bawol Bawol yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax si lambu ji. Lambu ji daan mbaa dee la, xam nga waa Foyako tamit ñu leen nuyu bu baax incha allah.
Waaw, daan mbaa dee mbaa dee, waaye nag ki muy bëreel Babacar, yaakaar naa yaa ma gën a xam muy Tapha Mbeur. Bëri naa fii ay champion 100% parcelle bi yëpp taxaw vraiment di ko booster, di ko motiver vers la victoire. Mu am promesse bu mu leen tenir, loolu bi nga ko déggee lan la la def?
Noos kenn daa ko noos, ñun Yëmbal la ñu am benn baraak, Kër Massar, Malika, ñàkk ñàkk rab, Tivaouane Peulh, Kër Massar, Guédiawaye, Mbëbës, Montagne, xam nga waa Thiaroye, RT, xam nga sama xamal ñun xoolal tout Poun, mbedd Fass, tableau Xaadim, xam nga tableau orange, ñun maanaam dëkk bi rek ko ñor, daan mbaa dee incha allahu rabbi. Xam nga
Mais avant maa jox grand Babacar, nee na ma soow mi moom tuur na ko. Li mu wax nag duma ci yegg, dégg na ko. Soow mi day ñëw wala du ñëw?
man lamb laay def, man Diop 2 kenn xaaru ko ci bëregal. Diop 2 dañ koy xaar ci mobiliser, di ko xaar ci entraînement bu doy, di ko xaar ci public boobu comme di ko xaar ci bëre, di ko xaar ci ambiance. Am na ñoo xamante ne dañu dagg seen ticket, seetaan ñu bëre Diop 2 de. Ñoom Diop 2 na soo dagg soo bi dongali fooy balance yi génn, foo toll dégg waa Yëmbal bi. Loolu kese moo leen di si lamb ji. Man instant bi aw ma lu may dagg sante, aw ma lu may expliqué incha allah rabbi. Le 13 du ma daan incha allah rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam laa sekk ak moom. Saa waay léppay ñëw, man damay lamb, xale laa, damaa toll si lamb, damay lamb, léppay ñëw incha allah.
Diop, maa ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ñaanal waa Yëmbal ñëpp ak supporters yi. Diop, man li ma lay njëkk a laaj rek mooy parce que boo ñëwee fii, boo xoolee sa yaram day daw par rapport ak mbooloo mi ak nit ñi ci xale bu ndaw. Comme ni ma wax léegi rek, jëkkoo bëre Yëmbal, dàqoo fee bëre, jëkkoo fee génn dem arène nationale wala làmb ja bëre ji. Mais tey mbooloo mii di la topp nii ak bariwaay gi mu bari, macha Allah, ay mag ay ndaw ñëpp nekk ci, ay kilifa nekk ci. Loolu lan lay def ci Diop de lu muy yee ci sa yaram boo duggee ci géew war a bëre?
Mbooloo mi li muy def sama yaram mooy maanaam ñii bu ma tourné gis leen, xam ne ñii joxuma ci kenn lekk, joxuma ci kenn naan, sololuma ci kenn, santuma leen ndax xawma seen tur. Yaa ngi dégg, bu ma tourné gis leen ñu defar ay t-shirt yu seer a seer, dagg ay béy yu seer a seer, déggoo ma ay xal buñ ko taaloon safara cat ba cat ma jaas te du ma lakk. Bis boobu nag incha allah yomb na góor Yàlla, si suñu toll nii yomb na góor Yàlla, te bu soobee Yàlla yomb dinaa confirmer loolu mos a gis ci àdduna si combat bi ñu dem soobee Yàlla incha allah.
Sa adversaire nag démb am na lu mu wax Tapha Mbeur, parce que ñëw na ci ki ngeen bokk muy adversaire. Yow kooka daf la gagné xëy na par décision arbitrale, mais moom daf ko gagné, daf ko daan muy Mor Kankang. Mais dafa jàpp ne moom loolu fi jaaroon muy defet yi nga xam ne da ko ay sëré ba ni muy jubbante waatee ci digganteem ak Siteu bu Ngor. Nee na Tapha Mbeur boobu du woon Tapha Mbeur. Nee na dimanche bii ñu jëm le 13 bu jàkkaarloog yow la vrai Tapha Mbeur bi di ñëwaat, parce que am na fu mu jaaroon, xam na ko, dund na ko, ñu bëre woon ak moom, moo xam Ada Fass la wala Mor Kankang, du Tapha Mbeur vrai lañ bëre loon. Mais yow yaa nar a jàkkaarloog vrai Tapha Mbeur bi dimanche.
Man Tapha Mbeur immortel laa soxla, Tapha Mbeur boo xam ne du sonn, du bàyyi, du foxoj, du damm. Man Tapha Mbeur boobu laa soxla bu pare, soxla ma Tapha Mbeur boo xamante ni foo ko laal mu tëdd. Tapha Mbeur bu pare laa soxla, ndax man amul sama morom buy takk ngemb si lamb ji gën maa pare si benn côté. Waaw, bu dee Diop 2 moo gën a jafe sax bëreeg Balla Gaye. Ñi may bëreel koo ci dem yee ko laaj ko ko, xam ne lu wow koŋ la fiy fekk, lu dëgër këcc. Xam nga Yëmbal yebu ma leen sax bay ñëw foofu di neng nengal wala may saala yàlla, damay ñëw def lu leer naññ. Xam nga poussé vers à la victoire incha allah rabbi. 100% Yëmbal Malika bi, 100% Yëmbal Malika bi dafa am lu ñu signé. Heure bu ñu entraînement yi ba pare dañuy dugg suñu am na lu ñu signé.
Te liñ signé kenn du ko war, kenn du ko cuub. Drapeau bi day daw rek, amul benn arrêt bu muy taxaw, incha Allah rabbi. Te deuxième fois bi, xam nga, maa ngi sant staff Diop 2 bu baax a baax a baax a baax. Staff bi li fi rafet, li fi rafet lépp ñoom la. Staff bi aw ma seen fay, dañ may ulil, dañ may bëccëgal, xam nga, aw ma seen benn fay. Les Amazones de Diop 2, muy jigéen ñi Diop 2 yi nga gis ñu sañse ba rafet ñëw ci bis bi, aw ma seen fay, aw ma seen fay, aw ma seen fay. Maa leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm, li ñu bëgg seen mbër Yàlla dafa leen. Waa terrain Daaru asak naa yëpp, bàyyi ma fi kenn. Marcel Bes, gis naa seen taxawaay. Di sant champion asak naa yi fi nekk yëpp, ñoom Vémolo, xam nga, ku ci mel ni ñoom Rambo, xam nga, ñu ngi leen di santaat di leen gërëm. Bi su njëkk mooy supporter Diop 2 yi, ñu ngi leen woo ci non à la violence. Di leen woo ci amul xuloo, amul xeex, amul sàcc, amul këf alalu jàmbur, amul agressé, amul tuur deret doomu aadama. Parce que ñun ay xale lañ, ay ndaw lañ, dañoo nekk su yoon, bëgguñu dara lu ñu fakasal, bëgguñu dara lu ñu ko yàqal. Xale yi nañ respecté population bi, sañse ba rafet, dugg seen oto, yor seen moto, ñëw ñu dem stade, poussé seen mbër mu duma daan, incha Allah rabbi. Xale yi nga xamante ne nag dañuy def got, ñi am ñu ngi leen di félicité, ñi nga xamante ne amuñu ñu ngi leen di wax di courage, prochaine fois am na. Te Yàlla suñu borom moom lu ministre bi ala kulli haal da nga koy def. Xale yi nga xamante ne ñoo jëm ci BFEM bi tamit ñu ngi leen di ñaanal ñëpp, di leen wax bonne chance, di leen ñaanal Yàlla suñu borom may leen ñu réussir, incha Allah.
Assane Mbengue, président équipe bi mooy sant Mbengue. Parce que bii Diop 2 yaakaar naa yóbbante la boo xam ne foo mu wax la ko, yaakaar naa ñàkkul seetaan nga ko, muy ki nga xam ne mooy Giro Seras. Giro Seras démb dama ko laaj, mu ne Tapha Mbeur bu agressé wul Diop 2 ci géew bi, maanaam def ko lu metti daan ko jéggi ko, moom jaral na ko sax bu fekk ko ci géew bi, maanaam du taxaw yow. Maanaam Giro Seras boobu noo ko gisee?
Man dama wax ak Siga Mbar, Siga Mbar dama wax ak moom. Man xaw ma ko mbër la, xaw ma day téye saako mbëri, xaw ma day sotti waale ci mukaay, man xaw ma si dara. Man mbër laa si xam. Am combat dem bëri ji, ku am combat nga ñëw, loolu laa xam si mbër. Tapha Mbeur bu ma agressé, incha Allah rabbi, comme seen Modou Mbaye maa ko xam bind ko foofu bu neexee Yàlla suñu borom. Ah.
Diop de maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu assistance bi
Booy tey ma commencé rek bala maa ñàkk.